Safando dirke malka mago kormata pesenoyay Batangan malka sobinjogoyna miñana chona njom na
Cey boobu combat tamit. Waa mais waa li lan la? Tas tagi das, ah, tas tagi das, wuras tagi das. Ah,
Ñëw naa de, xale Ngor baa ngi nii, Lirou Diane bu Ngor.
boo ñëwee nu muy demee?
Lu metti. Kii dama bëgg yëfi français ni muy def nii mu dindi ko.
Ah,
Da nga xam ne man Ngor la ma dëkk, man Ngor la ma bàyyeekoo. Doom yaay sigil xool ma parce que ginax laa man mbóot bu ma yeb. Te balaa ngay comprendre, te balaa ngay comprendre rek, te balaa ngay comprendre rek,
kuy Modou? Kan mooy Modou bi yow?
Dof arrièreal na de dafa
te balaa ngay comprendre rek, te balaa ngay comprendre rek.
Mais lu xëcc yow mi. Kaay kaay kaay
dama koy dóor ku wóor na alxuraanu kar.
Le 26 wallaahi la doo dóor.
kaay kaay.
Laalaata.
Waa kaay kaay. Waa kaay kaay rek.
Barke Sëñ Fallu yow doo dóor.
Waa nuyoo nuyoo nuyoo.
Waaw, ñuy santaat Yàlla bu baax.
Tey Yàlla man faa ma abonné.
Julliwaat si Yonent bi tedd bi, sant suñu ñaari waajur. Di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Waaw, ñuy nuyu ñu nekk fi yëpp, ah, mbër yi fi nekk yëpp, assistance bi yëpp, ah. Waaw, di nuyu ñaari ñi ma àndal, ku si mel ni Big Mama ak Abou Ndiassé, ah, maa ngi di nuyu bu baax, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoff, Almadi, Trao, ñoom maa leen di nuyu, ñu leen seen doom a ngi nii, sëñ Fallou.
Papa.
Ginnaaw bañ sante Yàlla julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waayur, di nuyu mbër yi teew fii yëpp ak sécurité beeg ñëpp, di nuyu sama ménagère Cheikh Ndoye, di nuyu tam booy ma àndal suuf yëpp, ñoom Lamine Ousseynou sama rax, ñoom Medoune boo yëpp, di nuyu waa Caaroy gi yëpp tamit, bàyyi ma kenn. Di ko wax tamit kii lu ma koy wax bëriwul, bu arbitre sifflé na taxaw dëgër.
Ah
Waaw, ñëw ma fi nag sax tey pour ay wax ju bëri, bu arbitre sifflé na dëggal boppam rek taxaw.
Fii si yow da ngaa am dara looy wax yow nga naa man ñu ma fi pour wax ju bari. Wax ju bari sañ na la fee indi, da ngaa sañ loolu.
Billaahi laa waat, bu arbitre sifflé na taxaw.
Wala na may arrière benn pas, Yàlla bu ma jëriñ yow sa wàllu bopp yow.
Kii de
Mbër métti woo. Wala ngay dëgg dëgg rek yow métti woo suñu waaj yow, balaa ngay comprendre rek yow arbitre bi génn suñu diggante. Yow nga xam ne boo man lijjantiwuma la sax.
ma ne lu dañ ne notre corps comprend trois parties, la tête, le tronc et les quatre membres. Quatre membres supérieurs ak inférieurs, fu ma si jàpp day tëdd kii. Wóor na alxuraan.
Damaa bëgg nga xam ne man fii gën a neex si Sénégal laa dëkk muy Ngor, fii gën a neex si capital bi muy Ngor. Te man waa Ngor dañ maa yónni. Yàkkamti
Man yow laay bërël nga roog ngay wax sama waa koñ Caaroy seeni sëriñ fa lañ dëkk xaadir yi amoo leen loo may jéem a jaxase nañ lam maag yow sekk làmb ji.
nga xam ne damaa bëgg nga xam ne man fi ma jógee ragal dëkku fa. Gars yi ñoo wax nii sax mais kon bëgg Serigne Touba Mbacke du ma la ma def la lu raw laal te doo si man dara.
Lu raw la.
Raw laal la ma kaa def te doo si man dara.
Sañ nga ma laal léegi buñ fii maanaam gars yi dañuy ci ay nit lañ ne buñ génnee nga laal ma.
Dañoo respecté ñi fi nekk nii rek,
Non respecté
Waaw.
ñi fi nekk nii suñu yaayee nii moo tax.
woo leen moo waral ngay xam nga ne ngay daw nii ñun ñoo yoon yow fi ngeen ay français ba war a bëgg a taxaw
Mais kon ma tegal lu bëri doole te doo si man dara. Waaw, yow affaire yi yaru yaru ngay jël nga tegee ko nee.
dof damay yaru yarul yow bu arbitre sifflé damay dem maay sa kaw.
Su waay gisal kanam ji nii muy français français lu rek.
Ah, mais bande la.
Bari sëñ Fallou. Parce que gën a xam nga ne mbóot yi naaw nii di lëfër lëfër ci kaw air bi noonu. Waaye su waay booy bi na rek la dem toog waaye su waay yow.
Kii de arbitre sifflé moo ko fi bàyyi.
Ah,
Waaw.
Defal dara sa bopp nag, laa ji fi nga ko teg du foofu de. Entraînement la suul tànk yi ndengeñ doom ñu taxaw jàkkaarloo.
Entraînement man mbër du ma ko wax buñ sumee ko dañuy xam ku entraîné ku entraîné wul.
Daa bëgg nag nga taxaw na nga bañ a def sa yëfi tapet yooyu noonu say.
Dof yow bu arbitre sifflé maay sa kaw.
Sa yëfi ragal yi nga doon bëre yax papa jabaa yu ba jambal boobu noonu say yëfi tapet yooyu bu ko fa bëree.
Maa jaawale wala
Taxawal nga taxaw.
Alaaji ndigi layatan yam
man ngay waxal de.
Yow xam nga li ma lay wax, dama bëgg nga taxaw dëggal sa bopp, yëfi tapet yooyu bàyyi ñu arène nationale ba nag.
sadirane
Ma ne yow bu arbitre sifflé maay sa kaw de dama lay jàpp naa la duma naa la daan incha allah rabbi.
Sëñ Fallou ba ñu yegg si loolu, yow da ngaa comprendre luy metti sax.
mais est-ce que bu arbitre bi sifflé di ngeen taxaw dëggal seen bopp?
Ñii
Gars yi des fois dañuy dóor rek.
Kii tap
boo ar yorul suñu biir sama dox si kawam jaxase ko jug mu jigéen.
Ah,
li muy wax du si jëfe dara. Wóor na alxuraan du ko jëfe
Boo ñibbee nga seetaanaat ma nga xool ndax ma li may wax dama koy jëfe wala du ma ko jëfe, nga seetaanaat sa bopp yow nga xool ndax yow da ngay
dara. Jëfe woo
Seetaan ko boo
attaqué.
dara. Dama am jotoon ma koy seetaan kii ma dàq bëre ñaari yoon nga ma seetaan.
ñibbee seetaan ko.
Waaw, géewal nañ la ñaata combat sum waay yow mosoo bëre ba gars yi ne ay cim yow tamit sum waay ji yow tamit.
Bu jour baa nag lay leer.
Waaye lan la fi bëre? Waaye kii bëriwul ba stade bi kontaan mënu ko.
Atadom yaay njananam cham andim keferna
Billaahi maal dàq bëre.
Qualité bëri boo ko mënee tamit wane woo ko si digg géew bi amul sens, kon sa bëre feeñul.
26 si kàttanu Yàlla naa la ko woon yow.
Boo ngay wan na ngay wanantee sa morom sum waaji.
Affaire rab bandi ngay jéem a daw noonu laa bëgg nga teew man lu topp sama ginnaaw rek yow la kon moo waral may teg français mais maa la ëpp ay jaay pe rek ñaari yoon moo waral moo loolu ñuy joxe cër bi mais man ak yow seul rek maa la gën a def fuuf.
Ya baduma yaay boy mo fanga senges andim keferna duniya
Dof ji fi nga koy waxee rek mais buñ biir ko géew gi doo ko wax.
o fa be
Français yi dëkk ngeen dëkk dawoo dara ñun Caaroy lañ dëkk.
Capital bu neex bi la de, fii gën a neex si capital bi Dakar la.
Yaa ñoo gën a ñeme lu xooteeku yow.
Moo gën a Neex si Dakar. Foofu laa dëkkee.
Waxuma la gën a neex de ci cadre bandi bi ngay woore ba la fee bandi bi ngay woore da nga daw bandi yow.
Yow yaa daw bandi yow sama wàllu bopp yow.
Man xamula yow.
Waaw, yow demal toog waaye nga naa ma ay milieu xamula yow. Waaye yaa wax waaye nga naa ma ay milieu ak yooyu. Yow rek sa bopp waaye yow.
Acca wooteel.
Waaw, di woo waa Ngor yëpp nag. Di woo waa Wakam, waa Yoff, Almadi ak Tarawo, ah bàyyiwuñu kenn. Di woo sama papa bàyyi bu ma borom xëti xeli moo Zakaria maa xala yow ne làmb gi seen làmb la. Waaw, di woo nag kenn koo xam te ne kenn la si man, muy Sall borom sonken. Waaw, Sall combat bi mu ngi si taxaw bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy waat si làmb ji ah ak laat tamit. Waaw, laat loolu dañ koy jël teg ko si loxo Sall, ah nekk ay billet lañ bëgg ak ay car fi ñu toll, loolu rek moo ñu manqué, mais pare nañ suñu bopp lépp. Daouda Mbow l'international tamit ñu ngi koy woo si combat bu baax. Mbow Café borom États-Unis moom suñu waay la, suñu lépp la, duñ ko fàtte si dara. Monsieur le maire Amadou Gueye, monsieur le maire Mama Gueye borom Ngor. Waa làmb ji sa làmb la te jeunesse bi la fal. Kon ñun jeunesse bi bu ñuy bëre war ngaa mën a jëndal ay war nga ñu luyeel ay car yu bari ba pare teg si jox ñu ay billets nañu dem leen ngeen bëri ji, loolu rek lañ lay xaar. Ah le maire sortant Amadou Gueye ati ah suma turandoo Liiru Jaan mënumaa Géejawaay déggante na ne nee na làmb ji làmbam la, kon làmb ji bàyyi naa ko sa loxo ah. Waaw, ñu nuyu nag Ndey Binta ah, Ndey Binta nuyu boobu dañ koy teg si loxo bu ndaw ah. Waaw, bu ndaw bëgg nañ nga waxal ñu Ndey Binta ne ko combat bi dañ si manqué jàppale, bëgg nañ mu jàppale ñu si kaar yi billet ah. Ndey Binta bu ndaw laa ko yónni si yow ah. Waaw, di yónni di woo koo xam te ne tamit kenn la si man, muy Samba doomi Farba Ngom bi. Samba waaw, jàpp nga si combat bi bu baax, mais bëgg nañu gën see jàppal parce que yow Samba yow kenn nga si ñun quoi. Dina ñaanal na nga am jàmm ju bëri nag ah. Tata Ayda sama yaay Mbayaari tamit du ma leen fàtte, mafia boobu noonu ah, ak mafia 313 bi Ngor ñoom baay baay ah, ku si mel ni Baye Ndiaga ak jàmbaari des fi yëpp ñoom kàllaa moo ñoom ñëpp maa leen di woo. Ndey Marème borom waañ wi ah, maa ngi koy ñeexaat bu baax ne que làmb gi sa làmbal gis naa coono si daj bu baax. Waaw, maa ngi Tuubaa di jégalu nag. Mafia 313 bi ah, sëñ Abdoulaye Diouf tamit kooku kenn la si ñun. Waaw, moom dañuy jàppale diggante Ngor Wakaam Yoff te laaju ñu dara, dañuy ñaan ba pare ñaanal ñu ba pare yëkkati xaalis jox ñu. Waaw, sëñ Abdoulaye Diouf tamit ñu ngi lay waat si làmb ji bu baax. Waaw, Kéba Kanté tamit duñ ko mos a fàtte, moom tamit billet tamit bëgg nañ nga jàppale si nga jëndal ñu bologu billet ñu may ko booy ñu dem. Dame Diop yow tamit loolu lañ lay sax, bologu billet lañ bëgg.
Fogola sereer fate ndam dino ay cosaan.
Waaw, jéy nag borom salle musculation moom tamit duñ ko fàtte si dara. Waaw, moom duñ ko fàtte si dara dara. Waaw, mafia town bi ah, na ñëpp waaj si rek.
Waaw, maa ngi bëggee sama grand ñoom Prince Afia Pëk Medoune ñoom Ismaïla. Di bëggee tam Pape Boy bu baax jàpp na si. Ak ñoom Petit Cung ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Ak ñoom Pambaay Maquette Thiaroye. Di bëggee tam sama ñaari gaan yu def soog Jibi Kana waroo ak Taga sama benn booy. Moo loolu noonu maa ngi leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Di soo waa Guy Fatou Mayga, waa moom sa réew, waa Waldaan ak waa Jàmbar ñëpp maa ngi leen si woo. Ak sa mafia ginnaaw raay bi ñoom Pouba Koki Cheikh Sarr ñoom ñëpp maa ngi leen mafia Onsa Fou bi ñoom Baye Gaynde ñoom Buuj maa ngi koy bëgg bu baax di ko sant. Lamb ji ba mu taxee moo may jox machine am ma koy yóbbu Tivaouane Peulh wóor na alxuraan. Billaay di nuyu tam mafia CFA bi ñoom Mortala. Di woo tam waa Paax ginaar ak waa Paax ren waa Dubaay ba ñëpp maa ngi leen woo. Yow booy benn gulu nga waa Dubaay ba laa lay jox. Boo xamul Dubaay ba da ngay ñëw ba Caaroy ma yóbbu la fa.
Acca jaajëf.
Ñuy woowaat waa xeeru Ngor dañ koy ñaanal ndam benn
Defal naa pare wu ma.
Waxal.
rek. Xeeru Ngor 2 ah, ñu lay ñaanal ndam ah, wax ko su ma ni Ibou Diop mi ah. Waaw, di ko ñaanal ndam lu kawe moom tamit ah. Di nuyu
Yéen a may ruube de.
waaw, di nuyu
Daa joxe li
Na mo mofa bolang do ay kere
si ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
maa ngi bëggee tam sama gaan yu ne si biir ñoom Ndiago Darios Cheikh Nene ñoom ñëpp maa ngi leen di bëre maa ngi leen di bëggee.
roge jase ñowe njange kin kendo mboto moyto moyto
Ak sama mafia sagage sama booy ñoom Aziz Malick ñoom Mbaynar Diop Tubu ñoom Zé Téer ak Zé ñoom Fallou Faye ñoom Mamouri Cheikh Faye ñoom
adna refa kemtan de oxano saduba we njangan ke ñowe mbug na jeg ke yodi bayof took Job may sambaro futo
Amet Para. Di bëggee tam sama titagor Thiam Jawa ñoom Amet Mayga
adna refa kemtan de oxano saduba we njangan ke ñowe mbug
Yow nga boo
ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Ak sama coach Zo Nar Père Ndaw ak sama coach boxe Mbacke
yodi bayof took Job may sambaro futo. Adna refa kemtan
jaajëf.
ñu Touré ki may entraîné salle bu waa ñoom ñëpp maa leen làmb di si woo waa Caaro yëpp.
bono ngino ɓaarog na citane yana refa mbirog ñaana yaay fa faap kena ɓisan na duniya
Waaw, di bëgg tam sama grand doomu jàmbur yàlla na ko yàlla may ndam ñoo bokk dëkkuwaay.
E jaajëf.
Adna refa kemtan bono ngino ɓaarog na citane.
Jàmbaar yi yëpp jaajëf. Père Ousmane bismillah. Père Ousmane moom it ku ko xam-xam ko ci Mouniang production, moom it mu ci bay waaram bu baax a baax, nekk suñu père, di ñu wan métier bi nag nu mu demee. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Bamba, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu kilifa kër gi, di nuyu tamit bu baax ñi nga xam ne ñooy champion yi nekk sunu doom yi, mbër yi, di nuyu bu baax tamit.